Leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, naan leen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte lool nag ci teew fii ci Pëlga, ginnaaw bi ñu toggee lu tolloog 2 at te ñëwuñu fi. Li ko waraloon nag, ñun ñëpp ñu bokk xam ko, muy feebar bii nga xam ni lëmbe woon na Sénégal, lëmbe woon it àddina. Bu ñu toogee nag tey ba am sañ-sañu toogaat fii, dajewaat fii ngir màggalandoo, ngir julleendoo ci sangu-sang yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mën naa ne kilifa yu mel ni Imam Diallo mii ñoo ko waral. Yàlla na ko Yàlla may wér, yàggal ko fi lool. Tey nag di bés bu màgg, ñu am mbégte lool ci teew fi. Su ma fàttalikoo sax, le 14 mars 2020, su ma juumul, ci la ki nga xam ne mooy gouverneur de région, madame Seynabou Guèye, ci la waajoon ñëw fii ci gàmmu gi. Keroog laata muy génn gouvernance, ci la ki nga xam ne mooy njiitu réew bi, son excellence monsieur Macky Sall, jël ndogal ni lépp luy dajaloo, lépp luy mbooloo, nañ ko dakkal ba keroog jàngoro gi di fi jóge. Àddina di dox ba tey jii, jàngoro ji mën naa ne bu fi jógewul it, dooleem wàññeeku na bu baax a baax. Ñu sante ko Yàlla it. Ñu ñëw nag di leen di jottali nuyoo ki nga xamante ne mooy son excellence le président Macky Sall, di leen jottali it nuyoowu ñi nga xamante ne ñoom ñooy membre du gouvernement, di ministre yi, li ko dalee ministre de l'Intérieur ba ci monsieur le ministre Matar Ba. Moom sax normalement mu waroon a teew fii, wante dafa nekk ci tukki ba tax na mujjut a ñëw. Di leen di jottali it nuyu ki nga xamante ne mooy monsieur le ministre Cheikh Kanté. Ñuy profito di ko jaal waajuram mu jigéen mi nga xam ne jóge na fi bu yàggul lool. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Ñu leen di jottali it nuyoo ki nga xamante ne mooy madame le gouverneur de région Seynabou Guèye. Moom tamit bëggoon na teew, wante it dafa nekk ci ay yitte, nekk ci tukki, ba tax na it mujjul ñëw. Mu yebal fi nag délégation bi nga xamante ne man mii maa ko jiitee, tudd El Hadj Malick Semou Diouf, nekk adjoint au gouverneur bi nga xamante ne moo yor wàllum administration. Ci délégation bi nag, ma ànd ceeg ki nga xamante ne mooy monsieur le préfet du département, monsieur Mamadou Khouma, toog fii sama wet. Ànd ci it ak ki nga xamante ne mooy commissaire de police, ànd ceeg président du conseil départemental, dafa yónnee ki nga xamante ne mooy vice président ak premier secrétaire élu, ànd ceeg représentant de monsieur le maire de la commune de Fatick, ànd ceeg ki nga xamante ne moom mooy médecin chef de région, monsieur le chef de service de l'action sociale mi ngi fi tamit, monsieur Aliou Sène, ànd ci tamit ak ñi nga xamante ne ñooy waa sapeur pompier, eaux et forêts tamit ci lañ bokk, brigade régionale d'hygiène. Ñooñu ñëpp ñi ngi ci biir délégation bi nga xamante ne moom la madame le gouverneur yónnee. Ñuy sant di gërëm bu baax a baax askanu Fatick, parce que bu dul dara it nekk na askan wu dal. Léeg-léeg dañuy toog sax am ay xew-xew yoo xam ne dañuy am ci yeneen région, ay nit di ñu woo naan ñu: "Yéen waa Fatick kat am ngeen chance, parce que foofu dégguñu fa dara." Loolu it bu amee dana baax jotaay yu mel nii buñ ci nekkee ñu sant leen, gërëm leen bu baax a baax, parce que ci biir dal googu ci la état di mën a doxalee, ci lay mën di dérouler ay projet. Kon askanu Fatick ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ba ci li nga xamante ne mooy feebar bi fi nekkoon it, ñu xam ne métti woon na lool. Am na ay waxtu yoo xamante ne daanaka bu jotaan daawoo gis kenn ci mbedd mi, te daawoo ci dégg tamit coow. Kon ñu leen di sant, di leen di gërëm bu baax a baax. Li ci des nag mooy sant it kii nga xamante ne moom mooy imam Alaaji Diallo. Moom mën naa ne xaritu administration la, parce que lëkkaloom ak administration du tey, ak administration régionale wala sax administration nationale lay wax, parce que moom dafa di nit koo xamante ne dafa jaxasoo ak administration.
Di ñu jàppale nag ci liggéey bi nga xamante ne ñun moo ñu war, parce que am na yu bari yoo xamante ne tey jii mi ngi koy dox ci suuf, ñu yëg ko wala ñu ñàkk koo yëg, te mu nekk loo xamante ne ñun la suñu prérogative, suñu prérogative la, ñun la waa administration. Ba tax na bu fekkee ni sax am na ñoo xamante ne dañuy bëgg a jóg ñëw ba ci état, daanaka du ñu yegg si, ndaxte dana am lu bari loo xamante ne dana ko dox ci suuf te du yegg si ci ñun. Léeg-léeg sax dama koy woo mu naan ma gouverneur imam. Loolu nag mbaaxam rek a tax, parce que xam naa ne moom sore naa lool imam. Bu ko defee it man tamit am naa sañ-sañu wax ko ni imam gouverneur, parce que di dafa di koo xamante ne wax dëgg Yàlla mën naa ne ci administration la bokk. Kon nag ñu koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, parce que xew-xew bi ñu nekk nii bokk na ci xew-xew yi nga xamante ne moom mooy taaral Fatick. Askanu Fatick dañ koy xaar at wu ne, loolu baax na ñu xam ko. Imam Diallo sunu imam la ñun ñëpp, parce que boo seetee ba seet am na ay kilifa yoo xamante ne jiitu woon nañ ma fi ba léegi nii jóge nañ fi, Imam Diallo mi ngi séex ak ñoom ay relation yu rafet. Kon mook administration du tey. Kon ñu dellu di ko santaat, di ko gërëm bu baax a baax ci teewaayam ak ci xam-xamam, parce que borom xam-xam la tamit, te yéwén ci xam-xam googu, boole ci nag oyof. Kilifa bu baax a ngi nii, te maa ngi leen di ñaan tamit ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax. Leneen li it mënuñoo ñàkk wax te gërëmuñu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw gouverneur, parce que lii tamit même bu amee, même bu dee comité d'organisation bi moo ci liggéey li ëpp, am na ñoo xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, moom mooy ñi nga xamante ne ñoo séq comité régional de développement. Ma ci lim waa santé, di ci limit préfet bi toog, police, sapeur pompier, gendarmerie, waa Croix-Rouge, waa service d'hygiène, élevage, eaux et forêts. Ku lim juum nag, xam naa ni ëpp nañ loolu sax. Waaw, wante ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm ci seen taxawaay, parce que on le fait rarement, maanaam dinañ dem ci gàmmu ba jóge fa, waane dañuy fàtte di gërëm ñooñu noonu, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy waral lii nii. Dama bëggoon nit ñi xam ne am na ay soldats yoo xamante ne ñu ngi ci ginnaaw di liggéey liggéey bu am solo, te lii tamit buñ ci dajee dana baax ñu sant leen, gërëm leen, parce que ñun buñ tollee ci bureau yi liñ mën a def rek mooy signer kayit. Buñ signer kayit ba noppi, tey jii li waral fii ñu toog fii te duñ fi gis yoo, am na ñoo xamante ne ñoom ñoo am liggéey bu ñuy def laata ñuy ñëw fii nii. Gàtt yi nga xamante ne jot nañ ko fi rendi, am na ñoo xamante ne def nañ liggéey laata ñuy rendi gàtt yooyu. Donc loolu noonu nekk lu am solo. Waa santé tamit di ci liggéey liggéey bu am solo. Li ci des nag mooy la ma benn kilifa waxoon, nee na ma Yàlla bu la dimbalee ba nga dajeek ñett yii, fexeel wax sa soxla laata ngeen di tàqalikoo. Mu di ki nga xamante ne mooy buur, mu di ki nga xamante ne mooy docteur bi, ak ki nga xamante ne mooy sëriñ bi. Buur bi, fexeel wax ko say doléance laata ngeen di tàqalikoo. Ki nga xamante ne mooy docteur bi, fexeel tamit wax ko sa jàngoro balaa ngeen di tàqalikoo. Ki nga xamante ne nag mooy sëriñ bi, fexeel mu ñaanal la laata ngeen di tàqalikoo, parce que balaa ngeen di gisewaat, Yàllaa xam li mën a xew ci diggante bi. Bés bi nag bésum sàkku ñaan la, wante Imam Diallo mi nag day bañ ñu naan ko sëriñ la, wante sëriñ bu mag a ngi nii toog. Ba tax na tey jii nekk na ko oyof nag, gis ko nag yomb na ma lool, wante xam naa ni daje bii balaa moo amaat déwén, te fii ak déwén Yàllaa xam li xew, Yàlla nañ Yàlla mi ñu teewewaat ko incha Allah. Moo taxit danaa sàkku ñaan ci bés bii, sàkku ñaan ngir jàmm ak sutura fii ci Fatick, waane ci Sénégal yépp. Sutura ndaxte ci at ñaari at yi ñu jóge métti woon na lool, te am na ay njaboot yoo xam naa leer na ma leer ni boo fa jógee, boo fa demee, am na ay jafe-jafe yu taratar yu ñuy dund. Kon Yàlla may leen sutura bu baax a baax. Di ñaan it, di sàkku ñaan ngir jàmm ci élection yi nga xamante ne moom la ñuy jublu. Génn nañ ci ay élection, moo nekkoon élection territoriale yi, Yàlla wis na ci ndox mu sedd guy. Ñu ngi jublu ci législative yi, di ñaan Yàlla it Yàlla defal ñu ci jàmm ju bëree bëri bëri. Di ñaan it jàngoro ji nga xamante ne mi ngi fi ba léegi jógee gu fi, Waaye dooleem wàññeeku na, Yàlla jóge ko fi, jële ko fi carrément. Li ci des nag mooy ñaanal ki nga xamante ne mooy sunu kilifa ñun ñëpp, di Son Excellence Monsieur Macky Sall, yéeneem ci réew mi mu yeggali ko jàmm ak tey xelam. Loolu daal moo nekkoon ñaan yi nga xamante ne maa ngi koy sàkku ci kilifa gi nga xamante ne toog na ak ci mbooleemu kilifa yi nekk fii. Di nuyu it responsable yi nga xamante ne ñoo fi toog, féetewoo wàllum politique bi, ñi nga xamante ñooy chef de service yi. Di nuyu ñëpp, di nuyu askanu Fatick bi, di leen di sant, di leen di gërëm bu baax a baax. Looloo nekkoon daal kàddu bi nga xamante ne bëggoon naa ko yëkkati ci turu ki nga xamante ne moom mooy Monsieur le Président de la République ak ci turu ñi nga xamante ne ñoo séq gouvernement bi. Ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm bu baax a baax. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Mu ñëw ci guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax kàddu yu dal yii mu wax, teg ko ci xam-xam ak yar. Ku ko xam wala ku ko miinul, soo ko gisee muy ndaw di ndawal buur, soo yaboo mën nga ni efficacité bu ànd ak discrétion ak discipline ak xam-xam mi ngi ci jëmm ji doon wax. Doomu aadama nag gouvernement la. Ruux gi mooy président de la République, xel mi mooy premier ministre, bët ak nopp ñooy ministère de l'information, bakkan mooy ministère de la santé. Kon gémmiñ mën naa yor communication, tànk yor sport, biir intérieur, xol décentralisation. Conseil des ministres yawma izin yasduru naasa ashtatan li yaraw amalahum, fa man yaamal mithqala zarratin xayran yara wa man yaamal mithqala zarratin charran yara. Bu gouvernement boobu toogee, ñuy xool seeni jëf, di évaluer, ku ne ñu xam la nga def. Bu boobaa, tabarakallahu, limanil mulki yawm li wa lillahi wahidil qahar. Yàlla moomu di buur nag mooy tànn ci jaamam yi ku ko neex ak fu mu ko neexee ak nu mu ko neexee. Ni qulillahi malikal mulk tuutil mulka man tasha wa tu'izzul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha biyadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Waaye jàmbaaru lislaam jii toog, Baye Sëriñ Alaaji Jàllo, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ko defal ziyaaratul istimdaad, ndax fi nga bokk. Yàlla na la Yàlla bàyyi ci kanamu njaboot yi, Yàlla yokk sa sutura, aar la, defal la ijaaba qabul ba loo ñaan Sénégal kenn bañ ko ci ëppale. Bu duggee région de Fatick, commune bi ak département beeg askan wi ak ñu bépp bokk ko comme ni ñu koy ñaane. Kaddu yi nga xam ni moom la monsieur le gouverneur wax, du ñàkk dañ ciy tontu, waaye ñu leeral rek ni almachixatu la budda laha min siyasatil muluki. Pouvoir temporel mosul dem mukk te am le pouvoir spirituel. Wax nga ko léegi, docteur bi wax ko sa jàngoro, gouverneur yaa ko wax, buur wax ko say doléance, mu rapporté yóbbu ci kilifa yi, ñu xool nuñ ci indee solution. Waaye tabaarakallaahu, sëriñ bi boo jàkkaarloog moom wax ko say aajo mu ñaan. Kii nag bu ñaanee mu nangu, ndax ndigal mag ñi nee nañu nit ki bu amagul kilifa, farataam piir mooy na xam boppam. Waaye su xasee am kilifa gu mat kilifa nag, farataam piir mooy léeg-léeg mu réere boppam, xam valeur kilifaam. Waaye jàmbaar jii toog, l'islam bi jëppiwu ko. Baye Sëriñ Alaaji Jàllo mii toog, dëkkandoo bi merewuñ ko. Baye Sëriñ Alaaji Jàllo mii toog, Fatick dañ koy valoriser ndax xam nañ lan la fi représenté. Gouverneur, yaa ko waxal sa bopp te inna rasula bi qadril mursal ihtakami. Bi nga ñëwee wax rek, jàpp nañu ni gouverneur dëkk bi moo wax. Tur bi ñu lay wooyee adjoint, dañuy ñaan boo fiy jóge ci Fatick, comme les hommes bougent et les institutions demeurent, Yàlla na yokk ba àgg ci wa rafa'naahu makanan aliyyan. Bis bi attan na ko, Alquranu karim ji fi jàng attan na ko, xadar jumaa yi fi def attan na ko. Waa Fuuta yi ñëw Sénégal, lu gox sori sori wala lu mu ruq-ruqe, am na ko xëyee foo xam ne bokkul ak Fatick ñëw pour barkeel ci bis bi. Ñaan yooyu nag, monsieur le gouverneur, buñ la ko ñaanalee, yow xam naa ne wóor na ma ne ku dégg nga wax xam ne doo ko téye, di nga ko teg ci loxo kilifa yi ba mu àgg ci ministre de l'intérieur. Doo ko téye, di nga ko àggale mu egg ci l'ensemble du gouvernement, waaye di nga ko àggale ci ki nga xam ne nag mooy doomu Fatick bi, ki nga xam ni Mas naa ko wax moom président Macky Sall ca Dakar, ni ko wal fata in shabahat afaaluhu afaal walidihi fa laysa bi zalimin. Kilifa yu bari toog, ma ne ko li tax ñu naan la le gardien de la constitution du hasard, lu tax ñu naan le chef suprême des armées du hasard. Dëkk gi nga dëkk Fatick nag, gëm nga sa réew, ndax Sénégal ñoom ngay jàppale, yaay seen président de la République. Waaye tabarakallahu nag, banu Suleymin ida ma faxaru nasaban tafaxaru bi rasulillahi xayrihimi. Askan yi, famille yi, giir yi ak tur yi ak état yi ak gouvernement yi ci jamono yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ñëpp toogee ku ne naan ma bokk ak diw, am na giir gu ñuy wax banu Suleymin, biñ duggee ci géew bi tëgg ndënd yi, géew ba dafa tas. Ndax lan? Ñoo bokk ak rasulullahi. Sénégal nag ñëpp mën a ñoo tiitaroo ku mu mën a doon ci diine, mën a tiitaroo kilifa diine yi, ndax Yàllaa ko aar. Sénégal Yàllaa ko aar ci diine ak ay kër diine ak kilifa diine. Waaye bu ñu eggee ci institution, julli jot na, damay gàttal kaddu yi. Bu ñu nee président Macky Sall fa la dëkk, ñu ni Fatick la, ñëpp tiitaru. Babacar Diouf, nuyu naa la, nuyu naa honorable Fada Diène ak kilifa yi nga xam ni kenn ku ci ne mënoon naa jaar sa tur, ngay góor ngay jigéen. Waaye gouverneur, dañuy jox sëñ bi rek mu ñaanal la, ndax ñu ngi noddu timis te fii bari pexe baax na, waaye saf Yàllaa ko gën. Kii dundam gépp alquran la, dundam gépp sharia la, sunna lay dunde. Lu ñuy wax bu cérémonie lu mu officiel officiel, gouverneur wax kàddu yu rafet yi, dana ko ñaanal, ñaanal ay kilifaam, ñaanal dëkk bi ak ñi ko jàppale bi bis mel nii. Jarbaatam yi moom mii dañu woon su ma ñëwee naa ci jaar, muy Mouhamadou Lamine Camara. Jarbaatam yi Mamadou Camara ak tabarakallahu ñi mu bokkal ci biir famille, lu ñu sori sori sori, ñoom ñëpp kenn ku ne jël nga bis bi def ko sa bis ci biir ak ci biti. Góor ñi seetaanuñu, jigéen ñi teel nañoo ñëw nekk ci waañ yi di jox gan yi ñu ay bernde ci bisu yent Yàlla Muhammad. Waaye dëkk bii góor gi mënu leen a fay, waaye yow dëkk bi mënu laa fay, ndax jël nga Fatick, yóbbu drapeau Fatick foo xam ni boo taxawee à travers le monde entier, boo nee gàmmu Fatick, ñu ne benn bis rek la, mooy bisu Serigne Diallo. Gouverneur, dama doon ubbil rek kii nga xam ni mooy góor gi, tabarakallahu. Kon dama ko jox kàddu gi mu ñaanal, ndax timis a ngi jot. Waaja nag ba mu demee Màkka te déggul arab, dugg ci taxi bi, bëgg a arrêté taxi bi, xamul ni muy def ba wàcc, mu fëgg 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 dooru waaji. Chauffeur bi indien lay làkk te moom déggul anglais, déggul arab, mu ne ko sadaqal azim. Bay alaaji, jëlal kàddu.
Ndax kër goo gis dafa am lu muy doxee. Kilifa gi ni mu ko bëggee dong la ci ñëpp di ànd di ca jaar. Waaye na kër kilifa yi diine yi daanaka mook état ñoo bokk ay mbir. Lenn lu ñuy bokk def lu ne, ku wuutu wala nga am ngànt, mën nañ laa wuutu. Ku ne xam ne ren mooy 26e édition ci gàmmu Fatick. Sëriñ bi am nu mu ko doxalee woon, am nu mu ko tëralee woon, ànd ceeg njaboot gi yépp, te ba léegi loolu mooy wéy. Muy bam ko sampee, daf ko santoon ngir jaamu Yàlla, ndax barab bii kat dafa am taarix fii ci Fatick. Muy koo xam ne juddoo nga Fatick wala nga nekk Fatick di mag, xam nga taarixu kër gi. Lii yàgg na fi, waaye ñu dem ba jamono mag ñi dem, ñi fi des doon ay tuut tànk, ñu yóbbu leen ci daara yi ñu jàngi. Man bi may oo di ma wax ni ma sama baay kat daf ma feeñu ca Grand Dakar ne naa dekkalaat gàmmu gi, dajale njaboot yépp ñu ñëw toog, mu wax ko ak ñoom, diisoo ko ak ñoom. Boobu ba léegi nag ci la ne, mu ànd ceeg mbokk yi, rakk yi, jarbaat yi, dëkkandoo yi, rawatina waa Fatick. Gàmmu gi nag am na ci loxo ku mu ko tegoon gannaaw Yàlla ak yonent bi, muy Mouhamadou Lamine Camara. Kaddu gii may wax, kaddu mu Mouhamadou Camara la, moo ndax mooy porte-parole kër gi. Waaye gan dafa foor, te ñun ñooy ñoom, ñoom ñooy ñu ñan. Ba tee ñu taxaw ñu am gànt nag, yebal seen rek Badara mii toog Ñu yebal ko ne demal wuutuñu. Mu ñëw, kilifa gi jox ma kàddu gi, dinaa ubbi ñu jottale kàddu yi, jox délégation bi ñoom yebbi seen kàddu, moomu sànni ci kàddoom, ñaan ñu tasaare mboolem ba guddi. Waaye man danaa ci am benn kàddu gu ndaw boo ciy teg. Kàddu gi nag kàddu cant rek la, gannaaw bi ñu ko ñaaneele moom mu yàgg fi te mu ànd ak wér. Lu la waay mën a wax, lu la waay mën a wax, lii ku la ko sampal war nga koo gërëm, war nga koo sant, war nga ko ñaanal Yàlla. Lii ku la ko sampal war nga koo gërëm, war nga koo sant, war nga koo ñaanal Yàlla, ndax yombut, yombut. Tey képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, ngay kilifa diine, di kilifa aada, di nguur, yaa ngi fii ci barab bi. Te loolu yépp nag li ko waral mooy ak mbaax, ak yaatu, ak teg sa tànk fi nga ko war a teg. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi la ci kanamu njaboot gi, yokk sa fan, may la wér. Di nuyu nag surafaa yi fi nekk, sëriñu daara yi, imaam yi, di ci jiital ka Abdul Thiam mee toog, nga xam ne tey moo fi représenté imaam yépp ci Fatick, xat bi moo ko jàng. Kon ka Abdul, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di sant waa Fatick nag, di sant waa Fatick. Su ma ko mënoon waat, dinaa ko waat. Tey ku ñëw ci kër gi tey, dara manqué wu fi, dara manqué wu fi. Gàtt yi bëri nañ, bernde yi bëri nañ, naan yi bëri nañ, waaye lépp jaamu Yàlla yee ko fi def. Gannaaw soo ba boo fi ñëwee, mbir yi sax du tax soxna yi dem marché. Loolu këru daara. Kon waa Fatick ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, ndax bés bu tollee fii waa Fatick jàpp na ci. Bésu Sénégal yépp la nag, waaye rawatina waa Fatick. Tey boo duggee ci dëkk bi, képp ku am xarit, yaa xam nga nekk Dakar, yaa xam nga nekk Tamba, invité nga sa xarit, ànd ak moom ñëw sa kër di ko berndeel ba guddi ngeen ñëw ci tànt bi. Loolu lépp xam nañ ko, yëg nañ ko, te gis nañu ko. Lu ngeen mën ren rek, Yàlla ngeen mën déwén lu ko ëpp. Lépp lu wàcc def, lépp lu ci waay def, mu tuuti mu bari, ñu ngi lay ñaanal Yàlla ko Yàlla ful, Yàlla Yàlla aar leen, sàmm leen, yokk seen wërsëg, yokk seen daraja. Kàddu yi lañ ci bëggoon a ubbi rek, jox nag délégation bi, ñoom ñu sànni ci seen kàddu. Bu paree nañu jox sëriñ bi mu ñaan, waxtaan ak mbooloo mi, ñu ñaanal leen ba guddi incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Sëriñ baa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen balu àq.
Di nuyu jotaay bi.
Nee di nuyu si jotaay bi.
Ki nga xam ne moo tax ñu def guddi gi.
Nee ki nga xam ne nag moo tax ñu def guddi gi.
Di maamam.
Di maamam.
Di sëtu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Nee di sëtu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Chérif Atqana Aïdara.
Nee di Chérif Atqana Aïdara mi yegg si léegi.
Gouverneur, maa ngi lay nuyu.
Waaye gouverneur, sëriñ bi nee na mu ngi lay nuyu.
Di la ziyaar.
Di la ziyaar.
Di nuyu sa kilifa.
Di nuyu sa kilifa.
Di nuyu ñi nga àndal.
Di nuyu ñi nga àndal ñëpp.
Di leen ziyaara.
Di leen ziyaara.
Di leen wàcc ci seen wàcc.
Di leen wàccee ci seen wàccuwaay.
Dégg nañ sa wax.
Nee dégg na sa wax.
Yal na barke.
Yal na barke.
Yal na ko Yàlla nangu.
Yal na ko Yàlla nangu.
Bi jaahi Rasulullah.
Bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu nag.
Di nuyu nag.
Mbooleem ñi fi teew.
Nee mboolem ñi fi teew.
Doomu Fatick kese ñoo fi.
Nee doomu Fatick kese ñoo fi teew.
Doomu Fatick ñoo moom lii.
Nee doomu Fatick ñoo moom lii.
Ndax man.
Ndax moom.
Man dama ne.
Dafa ni.
Taalibe laa.
Taalibe la.
Ci kër gi.
Ci kër gi.
Taalibe laa.
Taalibe la.
Ci njaboot gi.
Ci njaboot gi.
Lii.
Lii.
Di guddi Yonent Man organisateur laa ci.
Di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee moom organisateur rek la ci.
Li tax mu xaw a guddee.
Nee li tax mu xaw a guddee.
Dama solo mbubu.
Nee dafa soloon mbubu.
Nekkoon ci fees yi nag yi.
Nekkoon ci feesukaay nag yi.
Ah, bi gouverneur accès.
Nee bi gouverneur accès.
Ma bëgg ñëwee noonu.
Nee mu bëggee ñëwee noonu.
Ñu ne ma solal yére.
Ñu ne ko solal yére.
Man ne lu tax ma sol yére?
Nee mu ne leen tax may sol yére?
Ndax ci mbooloo nga jëm.
Ndax ci mbooloo nga jëm.
Ma ne ndax mbooloo.
Ndax mbooloo.
Bégal bégal.
Bégal.
Xeetu Yonent bi.
Xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Lu ko gën.
Nee lu ko gën.
Te teraanga yi.
Te teraanga yi.
Waa Fatick ko fi.
Waa Fatick ñoo ko fi indi.
Waa Fatick baax nañ de.
Nee waa Fatick baax nañ de.
Waa Fatick baax nañ de.
Nee waa Fatick baax nañ de.
Dugal nañ seen loxo ci.
Nee dugal nañ seen loxo ci yëf yi de.
Waaye lépp nag.
Waaye lépp nag.
Loo gis.
Loo gis.
Dafa am ci luñ ko teg.
Nee Dafa am ci luñ koy teg.
Gàmmu gi.
Gàmmu gi.
Man moom ma ko.
Ne moom moomu ko. Fatick ko moom.
Xeetu yonent bee ko moom.
Ne xeetu yonent bee ko moom.
Jullit yëpp a ko moom.
Ne jullit yépp a ko bokk.
Kan moo ko jiite?
Ne kan moo ko jiite?
Organisation gàmmu.
Ne organisation gàmmu gi.
Mouhamad Lamine Camara.
Ne Mouhamed Lamine Camara la.
Porte-parole Mamadou Camara.
Porte-parole kër gi. Ne Mouhamadou Camara la.
Mu ànd ko.
Ne mu ànd ko ak njaboot gi yépp.
Bu jotee.
Bu jotee.
Dañ leen di wax.
Dañ leen di wax.
Ñoom ñooy exécuté.
Ñoom ñooy exécuté.
Ne jeex na.
Ne jeex na.
Ñu centralisé.
Ñooy centralisé. Ba mu àgg fa mu war a àgg.
Noonu la kër gi tëddee.
Ne noonu la kër gi tëddee.
Lamine.
Lamine.
Moo yor organisation.
Moo yor organisation bi. Mamadou moo yor kàddu gi.
Ñu ànd ak ñoom.
Ñu ànd ak ñoom. Jàppale leen. Di leen defal. Ba bés bi jot. Ñu ñëw nag.
Daal di def li
Daal di def li ñuy def. Daal di dellu. Ba déwénati.
Léegi nag.
Léegi nag.
Ngant dafa am.
Ngant dafa am.
Doomu aadama.
Doomu aadama day am ngant.
Fi la ñu yendu de.
Ne fi lañ yendu. Fi lañ yendu ñoom ñëpp.
Waaye ngant dabaat leen.
Waaye ngant dabaat leen. Ci diggante bi.
Ñu ne na Badara ñëw.
Ñu ne Badara ñëw. Wuutu leen. Ci seen taxawaay. Mu wuutu leen ci. Kon Badara, yëf yaa ngoog. Ñoo jotale ñu nuyoo bi. Ne mu ngeen nuyu ñëpp nag. Ne bu limee dina juum. Te timis dafa jut.
Waaye maa ngi nuyu ñëpp.
Waaye mu ngeen nuyu ñëpp nag.
Ñi ron tant bi yëpp.
Ñi ron tant bi yëpp. Nuyu na leen.
Ziyaar naa leen.
Ziyaar na leen.
Samay kilifa fi Samay nijaay fi Samay maga fi nekk.
Ne ay kilifaama fi ne. Ay nijaayama fi ne. Ay magama fi ne.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ne mu ngi leen di nuyu bu baax. Di leen ziyaara bu baax.
Bàyyiwuma kenn nag.
Ne bàyyiwul kenn nag.
Xam naa ñëpp nag.
Ne xam na ñëpp.
Gis naa ñëpp.
Ne gis na ñëpp.
Waaye damay ñaan.
Waaye li muy ñaan.
Yéen waa Fatick.
Yéen waa Fatick.
Yàlla leen Yàlla defal.
Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Fatick.
Fatick.
Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Fatick.
Yàlla na fi Yàlla def.
Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Yàlla na fi Yàlla def koom.
Yàlla na fi Yàlla def koom.
Yàlla na fi Yàlla def barke.
Yàlla na fi Yàlla def barke.
Yàlla tàppe xol.
Ne Yàlla Yàlla tàppe xol yépp ñu nekk benn.
Lii neex na de.
Ne lii neex na de.
Seetal jotaay bi.
Seetal jotaay bi rek.
Neex na de.
Neex na de. Ñëpp nekk benn.
Ku leen fi indi.
Ku leen fi indi. Yonent bi rek moo leen fi indi. Ne moom lañ yaakaar. Ñu jël suñu xol ñun ñëpp rek. Def suñu alal.
Ñii jënd nag.
Ñi jël zek.
Ñii jënd nag.
Ñi jënd nag. Ñi jënd ceeb. Ñi jënd diwlin. Ñi jënd dugub. Ñu indi lépp. Ñu indi suukar. Ngir lan?
Teeru seeni gan.
Teeru seen gan. Teral seeni gan. Waaye waa Fatick baax nañ de.
Jotaay bi neex na.
Ne jotaay bi neex na ko de.
Jotaay bi baax na de.
Ne jotaay bi baax na de. Yal na ko Yàlla saxal te barkeel ko. Gouverneur, Nuyul ma ñëpp.
Nuyul ma ñëpp. Nuyoo Fatick.
Nuyoo Fatick yëpp. Teg nañ ko ci sa loxo.
Mu jaar fi mu
Mu jaar fi mu war a jaar. Ba àgg ci président de la République. Jigéen ñi, jërë ngeen jëf. Jigéen ñi, jërë ngeen jëf. Imam Abdoul Thiam, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wàcce sa wàccuwaay. Ndax lii Yàlla la ko jox de, ñun joxuñ la ko. Yow la woon. Ilimaan Abou Sall, Ceerno Mamadou Saliou, Alaaji Muntaga, yéen ñii la woon. Yaa fi des. Yàlla sa fan gudd. Yàlla la bàyyi kanam nga yàgg ñoo dundee. Jërë ngeen jëf.
Gërëm naa ñëpp.
Jërëm na ñëpp.
Gërëm naa ñëpp.
Jërëm na ñëpp. Bàyyiwul kenn nag. Seen yëfa ngoog. Seen yëfa ngoog. Seen yëfa ngoog. Seen yëfa ngoog. Incha Allah. Chérif, Dafa guddi.
dafa guddi.
Ñu ngi jéggalu. Lañ ca waroon wax Ëpp na lii.
ëpp na li. Ndax dañu waroon jaar ci turu.
Ndax dañu waroon jaar ci turu ku ne. Gërëm la, sant la. Waaye timis a ngi noddu. Ñuy noddu.
Bu ñu Yàlla may fekk.
Bu ñu Yàlla may fekkee déwén.
2022 la ñu.
2022 la ñu. 2023.
Le 13 mai.
Le 13 mai mooy gàmmu bi.
Le 13 mai.
Le 13 mai 2023 mooy gàmmu bi. Fatiha salaatul fatiha. Bu ngeen paree nag.
Ngeen àgg ci teraanga.
Ngeen àgg ci teraanga ji.
Waa Fatick nag.
Waa Fatick nag.
Ñoo leen defal teraanga.
Ñoo leen defal teraanga ji. Ñaan naa leen rek. Bu ngeen wàccee rek.
Dem leen foofu.
Dem leen foofu.
Police ubbi yoon wi.
Police ubbi yoon wi.
Defal sécurité.
Defal sécurité bi.
Kilifa yi dugg.
Kilifa yi dugg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا أكرم الخلق ما لي من
كلهم.
عجل إغاثة عبد يستجير بكم يا رحمة أرسلت من ربنا الحكم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
للخلق ارحم بعبد ضاق مذهبه إنا إليك سريعا فارجا الغمام.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما أن بابك عبد يستغيث بكم إلا ونال الذي يبغي بلا وهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أشاكم الدواء يلفى نفيلكم يحتاج للغير جود يا ملجأ الثائب.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ولن يضيق رسول الله جاهك به إذا الكريم تعالى باسم منتقم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نفس لا تقنطي من ذلة عظمت إن الكبائر في الغفران كاللمم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم.
مولاي صل وسلم دائما مصطفى على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم.
شفا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
والكف عن